Wàllub yoon, ñu gis ne ci mbirum diffusion de fausses nouvelles, diffamation, outrage à magistrat, am na ñenn ñoo xamante ne daal dinañ leen ko doon toppee, bàyyi nañ leen ñu ñibbi, am nañu resté ci li nga xamante ne moom moo di ca prison bi. Au moment où on parle des réformes de la justice sénégalaise tey, ndax lu ñu gis ci wàllu woowu, ndax mënuñoo jàpp ne peut-être que def nañ ay réformes, ndax am na ay njeexital yoo xamante ne moom lañ ci doon xaar bu baax a baax ci wàllu?
Man je pense que soxna si, fii moom dara sori fi bañ ko mën ko fàtte, parce que diggante bi Pastef, les patriotes di suñu ay frères, nekkee ci opposition bi ak bi ñu ñëwee pouvoir yàggul. Xeex yu bari fii la ñu fekk, aussi tamit activité yu bari fii la ñu fekk. Man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, actuellement Sénégal dafa soxla apaisement ak dal. Il faut que nit ñi bàyyiwaat xel que benn affaire, Pastef ñu ci bari, dama leen di bàyyiloo xel ñu ci bari, je ne parle pas de toi mon frère, parce que ñu ci bari dama yaakaar direct opposition bi dafa nekk ci ñoom ba tey quoi. Il se sent dans l'opposition ba tey quoi, ba tey dañoo nekk ci défensif bu méttee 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 méttee. Il faut ñu transcender loolu te xam ni actuellement ñoom ñoo yor càq bi, te il faut ñoom nañ daan def ko yor càq bi, nit ñi di leen ko def, di wax seen xalaat. Wax xalaat bi nag laay bàyyiloo xel ñuy wax xalaat. Bu ñu wax xalaat nii rek pour féeteerlu wala bañ ki ñu waxal xalaat. Su ñuy wax xalaat nag, nañu wax liy dëgg, tey wax liy yoon, tey wax liy jariñ askan wi. Mais il faut que ñu xam ni ñu dépasser aussi benn phase tontonte. Sénégal mënuñoo nekk ci tontonte jusqu'à éternité, loolu mënut a nekk quand même. War nañoo toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégal dinañ ñëwaat xool lan mooy jariñ sénégalais yi. Luy jariñ sénégalais yi ci laa war a ñëw nii mooy lan? Dara ëppul solo justice. Justice boobu dafa am ñu mu tegoon, mooy ñii nga xamante ni ñoo toog tey. Natt bu ñu leen tegul amul. May rappeler ni ñun en 2021 ñun ñoo njëkk a jóg taxaw ci wetu Ousmane Sonko, ndax jàppoon ni, gëmoon ni dañ koo teg loo xamante ni du dëgg du yoon. Ñun kenn mënu ñoo wax loo xamante ni booba noonu lu ñu gën a leer, lu gën a leer ci suñu bopp ñun amul ku mu gën a leer ci sa bopp, parce que ñun la woon ñoo fi nekkoon taxawal mouvement bi di M2D, ñun ñoo ko taxawaloon. Ñun Sénégal bi mu tàkkee ba Sëñ Muntaxa yónnee, ñun ñoo ko dalaloon, ñun ak Ousmane Sonko mii ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon ñun li ñuy wax nii dañ koy wax pour Sénégal, mais waxuñu ko pour parloo. Lenn moom moo am: justice bu amatul ci dëkk, dëkk boobu nañ gëm ni amatul maanaam bànqaas bu wóor pour mën a am jàmm, parce que justice moom mooy waral jàmm. Et jàpp naa ni nag ci wàllum justice dama gis benn affaire buy commencé di am. Gis naa woolu nañ Cheikh Bara Ndiaye, xamuñu les fonds du dossier, mais gis nañ ni bàyyi nañ ko mu dem. Gis nañ ni ñu bëri bàyyi ñi ngi am ñu ñuy bàyyi ñuy dem, mais gis nañ ni le cas de Bah Diakhaté ba tey dañ koy wax, Bah Diakhaté dañ ko war a bàyyi mu ñibbi. Et c'est ça la réalité. Làq doom dóor doom dafa tàmbalee am ci fii, te ñii waruñoo def loolu, parce que ñii li ñu xeex ci loolu kenn xamul nu mu toll, ànd ko ak ñun. Suñu gisee ñenn ñu bokk ci ñoom def naka sudul noonu, ñu bàyyi leen ñu doxi seen soxla. Keneen ku bokk feneen moom ay mbiram day gaaw, dañ koy jàpp tëj. Loolu dañuy wax ni nañu bàyyi xel ci wàllu woowu, parce que loolu moo indi loolu problème état bi fi jógee. Te germe yooyu bu ñu gisee muy commencé formé wu, am nañ droit ne leen: ah, yéen ñi nga xam ni yéen a jiite, ñun li ñu war suñu diggante ak yéen mooy alerter leen te bàyyi loo leen xel, parce que askan am na loo xam ne bu la bàyyee nga koy def ba à un moment donné da koy jëlal boppam, te jëlal bopp boobu mën naa dugal guute ci Sénégal. Leneen li toll nañ jur, nañu jul jàmm suñu diggante ak takku der yi. Dama koy wax chaque jour, gis nga ñun chaque jour ma takki ne Ousmane Sonko sax lu mu fi waxul takku der ak magistrat amul fii ah ci Sénégal. Lu mu fi yàqul magistrat amul, lu mu fi yàqul takk der amul. Gis nañ sax vidéo yoo xamante ni dafa yor ñëw menacé takku der ci buntu këram, yuuxu koy wax ak moom. Tey ñoom ñoo yor sécurité par force, mënu ci dara. Loolooy état, parce que ba ngay ut bàyyiwoo xel, waaye ba nga demee ba toog ña nga doon waxal ñoom ñoo lay yor par force. Booy exécuter benn arrêté, ñoom nga koy jox, ñoo koy exécuter, ñooñu ko doon waxal démb. Ana lu fi changé? Beneen bi ci topp may bàyyiloo xel diggante askan ak takku der, parce que xam nga dama koy wax chaque jour, réew bu tàkk loolu moom moo ko taal. Gis nga suñu armée bi ak suñu gendarmerie bi, ñun bu ñu amee jàmm ba toog fii di def émission, dañoo nekk ci frontières yi di joxe seen bakkan. Ñooñu respect rek lañ leen war a jox. Koo xamante ni bu demee tey ba guute nar a am mooy génn taxaw, yow nga dem tëdd sa kër, kooku respect rek nga ko war a jox. Ñii di ut nguur doon politiciens yi, bu ñuy utati nañ bàyyi xel naka la ñuy waxee ak ñooñu, naka la ñuy waxee ak les magistrats tey. Mais magistrats yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu leen di yàq musiba ñoo fi ne ba tey, même greffier yi ñoo fi ne ba tey, même justice boobu moo fi ne ba tey, te ñooy doxal ak ñoom. Donc où est le problème? Man jàpp naa ni Lépp lu jëm ci wàllu ci saaga ci réseaux sociaux, lépp lu jëm ci yàqante nit ci réseaux sociaux, sénégalais yi war nañoo gën a mën a bàyyiwaat xel. Et c'est les politiques. Les politiques rek ñoo ñëw ñoo nekk ci Sénégal, fexe bay créer tension. Boo demee ba université, xoolal université Cheikh Anta Diop, yooyu du ma dañ ci di ko joxe ay exemple. Fexe nañ ba ñaari étudiants yi nga xamante ni dañoo bokk di jàng, ñu séparer leen ci kii laa gëm, kii kee la gëm. Étudiant opposition, étudiant pouvoir. Ba ñuy saagante ak di bañante. Ba yegg sax ci at yi weesu dem ba taal université bu Sénégal. Loolu politique yi ñoo ko installé Sénégal. Politique yi ñoo installé haine Sénégal ba ñaari nit bu bokk ndey ak baay mën a rayante, mën a bañante. C'est les politiques. Politiques yi ñoo fexe ba gëmloo askan wi, jeunes yi, ne leen il faut nga joxe sa bakkan yow pour askan wi mën a dox. Te xoolal ñi dee, 80 personnes yi dee, ñii toog nii biñ ñëwee def nañ ay décret yu Macky Sall ci wàllu justice abrogé, am na ñu ci def yoo xamante ni tey dañ ko dindi. Te tey wàllu 80 personnes yooyu dee nga xamante ni ñoom ñoo doon woote xale yooyu di génne, pouvoir bi fi jógee moo daan répressionné seen diggante, ba tey waxuñu ci. Xale yooyu ñoom ñoo nar a perte. Te pourtant ñoom ni ñu accédé ci pouvoir bi jéggiwuñ ay néew. Pourtant sénégalais dañoo dem librement voté ji. Kon lañ ñu doon gëmloo du dëgg. Lañ ñu doon gëmloo ni pour nga jot nguur il faut bakkan tëdd, du dëgg. Parce que askanu Sénégal tey dem na voté librement, jox leen à 54% voix bu Sénégal. May fàttali, non, may fàttali sénégalais yi ne leen xeen boobu ñun dañoo gëmul ni war na fi ñëwaat fii ci Sénégal. Xeel bu ñuy demee ba nit di fekk policier toog mu dóor ko brique, xeen bu ñuy demee ba man may dugg ci kër sama frère bi taal ko, loolu du Sénégal. Politiciens yi quelque li muy wax naan matuñu 10 000 personnes, politiciens yi matul 500 personnes ñoo ko instauré. Am ay seen ay lobby yi muy wax yu ne bitim réew yoo xamante ni kilifa bu diine bu ne saaga nañ ko fi ndey.
Très bien.
Gis nañ ko bokk Pastef bërki démb daan ne moom moo daan jënd cocktail molotov. Et c'est ça la réalité. Yooyu buñ ko dajalee, ñun li ñu bëgg, ñun xamuñu, waxuñu Pastef, waxuñu kuy opposé wu de, dañ ne li weesu ci yàq, li weesu ci taal kër, li weesu ci taal ay bus, li weesu ci taal ay kër jàmbur, ñun dañu bëgg loolu bu mu amaat. Loolu nag pour mu bañ a amaat, ñun ñii di artu doon ànd ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doon ànd ak Bougane Gueye Dany, doon ànd ak MDD, ku mënti doon, ñun nga xamante ni ñun mosuñu ànd ak pouvoir te mosuñu jël carte Pastef. Suñu copains yu bari nag def nañ ko, duñ ci blâmer kenn, mais suñu ligne droite ba ñu taxawoon lañ taxawoon ba tey. Ñun ñooñu tey ñooy dellu si ne leen comme ñun Sénégal bu tàkkee amuñu fuñ jëm. Te réew yi tàkk tey, boo fa demee tey, kenn talul lekk, kenn talul naan, kenn talul dund bu cher, kenn talul courant bu cher. Xam nga lu ñu tal? Dañ ne siiwa jàmm ñëwaat bañ mën a toogaat nekk ci jàmm. Ñun nag jàmm ju ñu nekk du ñu nanga ay quelques politiciens taal réew mi ci yàq, ci waxante lu bon. Te espace climat social bi dafa am lu koy defar.
Très bien.
Soxna si, te ma bëgg la cee bàyyiloo xel. Mooy il faut que politiciens yi xam ni mbir mi du da ngay joteeg nit dem xool papaam ak yaayam wax ko lu bon, wax ko lu ñaaw. Nekkul mbir mi boo jotee ak nit débat d'idées la, ak wax ko économie, ak wax ko naka la ñu mën a def ba ceeb bi, ba dund gi, naka la ñu mën a def ba askanu Sénégal ñoŋ ci seen dund. Mais du sa papa, du sa yaay, du saaga. Du aussi nit boo toogee nit ki lay wax dëgg rek sa noon la. Et c'est ça, loolu lañ gis ñun. Te ñun mënuñoo fexe ba duñu wax dëgg, parce que dañoo àndoon ak ñi fi ne di wax dëgg ba tey, ñiy toog toog, ñiy dem dem ci jàmm ak salaam comme ni ñu ko wootee woon. Waaye gëm nañ ni ku fi mënti toog, li ñu mayul woon ñi fi weesu duñ la may tarfatal ay ni, parce que foofu sax lay gën a seere, parce que ñun ñoo daan ànd xamante, doon ay frères. Di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Et puis Pape Alé Niang, mënuma concevoir aussi Pape Alé Niang qui est notre frère di wax ni dañoo war a réguler réseaux sociaux yi ba ku ne lu neex waaye jug tox. Mais Pape Alé Niang lan la fi yekkul général Moussa Fall? Ñàkk a wax dëgg ba ñàkk a wax dëgg la duggul néegam toog yor teleem, yor téléphone am, wax lu ñaaw, wax xalaatam, wax naka sudul noonu, ba tey moom ñu mën ko directeur RTS la na woon démb mu bëgg ko fàtte. Ah non, loolu mënu fi am.
Très bien, Mourtala.